Leen ko ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte.
Ma indi ba indaale bale peel moo sa fa beer, parce que bëgguma àbb kenn. Man duma àbb, xaw ma àbb. Man sama lépp dama ko indi, parce que avant ma doon jël, dama leen wax carrément: ah waa léegi émission bii nii, lan laa fay fekk? Ñu ne ma gaz lañ lay jox. Léegi ku ne la gaz la lay jox, si lépp yaa ko war a jënd. Maa jënd diwlin, maa jënd ceeb, maa jënd lépp li siy dem, ndax jigéen laa. Luñ la jox ko si dépense doy de massa dafa métti. Luñ la jox si dépense du doy. Yow yaa jël, yow boo bëggee toggul baax, yow yaa jël loo xamante ni nga dolli si. Ma ne leen ah, ñu ne ma waaw. Ba ma ñëwee ba defar sama lépp, dafa sama égal, defar sama lépp, dama cubi lu ma si sonne cukkare. Man xoolal, su may dugg naa ndugg ndugg bu baax, ndugg ndugg bu neex, parce que kër géwal laa doon sëy. Même su ma nekkee Bawol Bawol, kër géwal laa doon sëy. Te sama bàjjan fii nii ma yaroo nii, ah, taaliba Cheikh Modou Kara la. Man li ngeen may gis nii, kër famille laa doon sëy. Te fi ma yoroo kër famille lañ, ay Baay Faal Cheikh Modou Kara rek laa doon toggal. Man sukóor yi dama doon teg mana góor ñi toggee nii, jigéen ñi toggee nii. Damay togg ba pare laa duma si ñam ñaar dërëm, yenu ko booli yóbbu ko si kër Cheikh Ahmadou Kara Mbacké di sikkar ba fële. Kon boog cin bu mana soo mana jaaxaluma, cin bu ndaw jaaxaluma, dama koy lekk minute. Te ñu ma waroon samay famille bi dañoo mun togg, famille yu mun togg laa am. Suñu waa kër Grand Dakar booli lañ doon teg Grand Dakar, ñëpp lekk si ba suur ba gal la. Sama maam moo doon def loolu. Kon boog du ma juddoo pare samay famille mun togg, man ma nekk yaafu doo mun dara, kon dañ may rey. Mun naa liggéey neex ma am si Yàlla. Man noonu laay toggee ban taal ba sëñ Modou Kara bi. Marché bees bi laa doon sëy, marché bu bees bi ki ma waala kooku muy laay moom sëy laay kooku këtteem moom mooy ndey sa fi sekk magam laa doon sëyal. Ba ma gisee dafa ne ma carrément du ma tiit, du ma jax, ndax xam naa ne toggaloog nga togg rek ngay def. Bàkki Sëriñ Tuubaa Mbàkke, ceeb bu dijj bi moom laa toggee ñànkatang bi. Sama saaku ceeb bu ndaw lépp maa ko di indi sama diwlin togg ba mu neex. Man loo waxul moo mun li duma ko laal. Sama lépp laa indi, bañ ne ko ba leen ba buñ ma joxee dama leen carrément ah lu may jënd, ñun ma carrément yow yaa gaz lañ lay jox. Ma jënd sama ndugg bi yëpp, bañ a àbb kenn, bañ a ñaan kenn. Luñ ma jox yëpp ma jox ko. Rama Mbengue may ma 50 000, ki maman Virgile may ma 100 000. Su guddi gi la ma woo ne ma no koy maa la envoyé 100 000 francs, ndax ba ma doon toog 2STV da nga maa jàppale woon, même soo amul loo ma jox, waaye jàppale nga ma sa doole jox ma ko. Sama ay mbokk passé ñu passé aller retour maa leen ko jox, dem beeg ñëw bi, cin yeeg bool yeeg yëpp dama ko luyee woon, du ma fen, yooyu yëpp dama ko fayee. Boobu ba tey nag gërëmuma kenn, togguma gërëm kenn, waxuma si Yàlla. Lu mu def rek am na lu tax mu def ko. Cinquième bii ma jël meruma si, dama see kontaan, ndax mënoon naa jël pee duma jig. Te ñu jël, am na ñoo xam ne ñu jël ndaare gënuma leen. Man Nogaye Kara meruma si, defuma si dara. Boobu ba tey damaa feebar, dama feebar. Boo leen xoolee dama feebar, laaj leen ko papi sama doom, dama feebar boobu ba tey. Tey laay doog a tane, defar sama bopp, ñoo toog laa. Ndax tamit boobu ba tey samay doom bàyyi papa gërëmuma leen. Kon day mel ñoom lu ñu ma defal ñoom sax, te dañoo bàyyi seen jëkkër, bàyyi seen doom, tëj seen kër, ñoo dima jàppale. Parce que man maa ko liggéey, moo waral ñu tëj seen lépp, ñoo dima jàppale, parce que seen doom laa. Su ma fa nekkoon, su ma leen yeboo wala ma mel ne wala ma faalewul ne ñoom am nañ fula boo xam ne buñ ma sax ñëw jege si. Famille bu rëy ba samay famille bëgguma leen sax ñu teg leen si kaw TikTok bi, ndax TikTok bi dafa danse. Man mun naa dékku ay xas, waaye bëgguma sama famille ñu dékku ñu wax leen ko, surtout man sama famille ak sama yaay. Sama yaay daa jóge ba Tiwaawan ñëw jàppale ma, dooleel ma. Ba jour ba ma doon rus, sama papa daf maa woo dama ñaanal. Ba jour bu ñu ma gañee, sama papa dafa ne ma nii foo kasa la, santal Yàlla. Sama papa dafa ne ma foo kasa la, santal Yàlla.
Bàkki Seydina Ousmane Mbacké, ngeen war a xam ne man bu leen ndeesaa damay gis ni naan Nogaye Kara ana ay mbokk, samay mbokk ngi fii di ma seetaan. Soxlawuma samay ay mbokk si bés su ndaw yi, soxlawuma sama ay mbokk ñu may xas ñu dugg di ma naan Nogaye Kara famille bi nii, soxlawuma ne bëgguma pour xas sama ay mbokk. Man lu may dégg bëgguma ñu koy teg sama ay mbokk. Man maa opté ko siiw, may dégg lu ne fii, waxal nañ ma fi lu ne, lu ne waxal nañ ma ko fi. Te famille bu riis laa bokk, yax bu rëy laa bokk. Samay famille gën a pànk si àdduna, waaye boolewuma leen sama TikTok. Man nañ may seetaan li di dégg si man, alhamdulilah rek, parce que lu may dégg bëgg naa man ma dégg ko, man mi ëpp ko siiw, man mi bëgg a dégg lu ne bëgg naa ko, waaye bëgguma woon ñu dégg ko. Parce que sama ay mbokk ñii sama ay waajur la, ñii sama ay mbokk la, sama ay deret la. Ku wax sama mbokk da daf may metti. TikTok bi dafa metti, te TikTok bi ba may doog a door xale laa woon, ba may doog a door ci TikTok bi ku ma musoon wax dara ma génn tontu la. Léegi damaa màgg, léegi dama ne mineur est vacciné, xaw ma nuñ koy waxee, si est vacciné. Léegi damaa vacciné wu, léegi damaa yeddaa sama bopp, xool may kan, seetu xoolaat sama bopp, xam ne ñi may xas gënuñu ma de, gënuñu ma, su ma leen tontoo dama leen may sisse. Léegi ma def sama bopp mineur ak vacciné, yeddaa sama bopp, xoolaat sama bopp, toog lu ma waaye wax ak lu ma waaye da damay jël lépp teg ko si loxo Yàlla. Dégg ngeen lu fi jotoon a xew fan yi paase, yéen ñëpp dégg ngeen ko, yéen ñëpp gis ngeen ko. Mooy gërëm tamit sama doom joo xamante ne muy Papi Sanokho, kooku sama doom la, kooku Yàlla moo ñu boole, jaar na fu ne, waaye Yàllaa ne ko Nogaye Kara laa lay wane ni askan bi, comme ni ma Maam Njaay wane ba ñëpp xam ma, du ma taay di ko gërëm. Nu ma mel la gàlla Yàlla ak ma moom moo tax man mi ajaratu Maam Njaay Savon. Papi sama doom la, Papi Sanokho sama fils la, sama loxo yi la jaaree. Ba jour togg yi dafa demoon Touba, su guddi gi lay doog a ñëw. Ba mu ñëwee su guddi gi dafa ñëw, ma ne ko dama nga tëdd, danga sonn, mu ne ma bu ma xëyee damay ñëw. Boo la nga xoolee sa ñëw sax lu bari bari, waaye dafa demoon Touba. Ma koy gërëm di ko sant, dooleel na ma, jàppale na ma, sama xarit la, sama doom, sama doom la. Ma koy ñaanal gudd fan ak wér gi yaram, Yàlla bàyyi ñu sama digganteeg moom, ñu ànd ba keroog lu ko Yàlla may mu teral ndeyam. Nee naa ko soxloo ma sa dara, bëgguma sa dara, boo liggéey ñaanuma la, boo liggéey soxloo ma sa dara, loo am defaral sa yaay, loo am jëndal ji, dem na jëndal yére, jëndal daal, ndax yére ak solukaay si lañ lay nawee, si lañ lay joxee cër, ndax booy seet ji ay dangay correct. Soxloo ma sa dara, ndax nit mun na la wane pare teg la soog naa la maa lii naa li may ma li defaral ma lii, soxloo ma ko. Sa yaay mooy moom mooy priorité bi. Man loolu laa bëgg si xale, ma bëgg xale bi fonk ko, ndax ma fonk sama waajur, dama bëgg man lu ma liggéey sama yaay, lu ma liggéey sama papa, sama ay raq bu ñuy disposé man la ñuy laaj xaalis na ma Nogaye su ne lii dafa jeex ma jox leen. Xale laa waaye lu ma yenu dafa bëri, parce que nit amul lu du waajuram. Boo liggéeyee te joxo sa yaay dara mooy zéro la. Moom dafa ànd ak man ci fulla, ànd ak man ci jom, ànd ak man ci fayda, ànd ak man ci bëgg bu ma bëgg. Man nag ma fekk si ko si bëgg bu ma bëgg. Mu nekk ku ma jàppale nag. Mun nañu xuloo ba rayante si suuf, waaye TikTok bi doo leen ko déggati. C'est la première fois papi maa moom mu wax ma wax si TikTok, parce que dañ ko pompé da ko nii naa te waaye sama doom la. Lu mu def suba ba ngoon daf ma, lu ma def suba ba ngoon dama ko koy doon ko maa ko mag sax, doon ko sax man maa tax sax ngeen xam ko sax laa la wax. Jox na ma, man jox naa ko cër boo xam ne ma war a dama naan papi nii ak nii, parce que xel du doy. Xel xale da koy for, mag da koy for. Lu mu dugg dama naan ko papi nii ak nangu. Mun nañu rayante bay bëgg a dee, waaye bugguma ñu xamante ko si TikTok bi, parce que TikTok dalay xamal, du la fajal dara. TikTok bi day yàq nit, te ñëpp ay gor lañ. TikTok yàq na gor ñëpp, gor yëpp TikTok yàq na leen. Dangay def TikTok dalay defar, boo ko waxee soxla dala koy yàqal. Mu njëkk dama doon wax bu ma nit defee dara ma génn live tontu xas la. Léegi dama léegi maa raw loolu, léegi dama mature. Léegi man taalibe sëñ boobu léegi dama mature, parce que dañ lay xam la pare dañ la ko fajal, dañ la koy gën a yokk, gën la jaxasee sa nit.
Moo tax ba ma xamee loolu ba tey dama yeddaa sama bopp, seetaat sama bopp, ma jëndal sama papa téléphone, sama papa toog di ma seetaan, te ma rus naa sama papa dama dégg su lu ñàkk fayda. Lu fi jotoon a am ku ne dégg na ko. Barke Sëriñ Saloum, lu fi jotoon a am ku ne dégg na. Papi, yow li nga capturé nii, li nga def nii ndel la moom, li nga capturé man pour lan la nii nga capturé bind ko nii? Ndax TikTok def na lu ne si TikTok, lu ne laa la. Waa kii di dugal numéro bi tamit kan la nii? Ah, jommi naa dama mu jël numéro bi di ko bind nii rek. Lu ne laa la wax, man tëgg naa lu ne si TikTok, def naa lu ne si TikTok. Man taalibe Cheikh Modou Kara bi, façon salande mu ne salande nañ ma ko, man Nogaye Kara lu ne def nañ ma ko si àdduna. Nogaye Kara amee ay mboqam, Nogaye Kara dafa dof. Waaye yow dof dina yor ñetti doom, dof dina am teen bu mel nii, sangu ba set def greffage bi jël 250 000, kii may ma ko, Rosaza may ma ko. Dof dina xëy defar boppam, dof dina yor papam, yor yaayam, ah dof dina yor ay doom, samay doom bu ñu siggi xool nit, ah dof dina am teen bu mel nii, sañ sa ba jekk. Waaye man baax, sama xol bu oyof moo waral ku jug danaa kii dafa dof, dofuma dem. Sama xol moo rafet, yaatu, ma mën sama nit, mën sonn si nit. Barki si lu ma tàdde rek mën sama nit a tax ma tàdde ko. Lu ma liggéey da ngeen koy laaj Papi Sanokho, lu ma liggéey laa dama koy jox. Man sama papa, sama yaay ñooy sama banque, mënuma jënt dara ndax ñoom, parce que ñoom laay liggéeyal. Barki Seydina Ousmane Mbacke Noreyni, ma nekk man taaliba Cheikh Modou Kara Mbacke, ku baax, ku gën. Barki Serigne Touba Mbacke, ku ma xamul la bu la neexee ti nga ne si TikTok juge ma lu la saf, juge ma lu la neex, waaye ku ma jege dina xam man maay kan. Man duma yàq, man Nogaye Kara duma jëw, duma fen, duma yàq sama nawle, duma jaxase. Man luy defar laay xool, waaye duma xool luy yàq ma koy wax. Su ma xamee lii su ma ko waxee xuloo day wala dayam, duma ko wax. 6 at laa ne si TikTok, kenn musul dégg Nogaye Kara moo wax lii. Daa bëri histoire la tax lu tax ma bëri histoire, bugguma nga may def dara si TikTok wala nga may yablu, bugguma loolu. Nu ma la joxee ca delloo ma ko rek. Looloo tax ñu bëri naa dama bëri ma histoire de lu ne man foowuma lu ne sama xol dama koy génne. Danga ma def li dama naan carrément lii nga ma def dama la mere. Man noonu laa mel, lu ne sama xol dama koy du ma gaañ. Moo tax ñu naan damaa lii naqari ma deret, damaa gën si àdduna. Sama papa du siggi xool nit, sama papa du siggi xool nit, sama papa moo gën si àdduna, yaru baax, bëgg ma, jàppale ma, doole ma. Moo tax lii su ma toogee waxuma ko duma gor, ndax boobu ba tey kenn gisoo ma génn live, kenn gisoo ma gërëm sama ay mbokk, kenn gisoo ñu gërëm ñu ma jàppale. Te nag nit bu la mayee dërëm danga ko si gërëm, nit bu la mayee dërëm danga ko si gërëm, jàppale ko si. Nit man duma sëkk jëf ñi ma jàppale ak sama ay mbokk. Looloo taxaw ma ne damay taal sama live génn ñi ma doon su ñu ma doon jàppale, ma toog wax ko, muy sama ay mbokk, muy Rama Dékko, muy maman Virgé. Maman Virgé may na ma 100 000 francs, maman may na ma 100 000 francs. Jouru togg bi su guddi gi la ma woo ba may jël sama ñëw si Xaadim Seen. Xaadim Seen mu ñëwal ma lu weex loolu ma sol, Xaadim Seen ma ka ñawal, fayuma dara, fayuma dara. Papi Sanokho tamit, même bu ma Iba Naaja du way, Papi Sanokho yëkkati na 3000 ne ma mayel, sama doom la, parce que maa ngi moom nii la dañuy jàppalante. Maay mooy sama doom, maay yaayam, parce que yaayam moo ma ko dégg. Man bu ma mayee dërëm dama naa la may nga ma temps, ñëpp jàppale nañ ma. Sama ay mbokk ma leen di ñaanal gudd fan ak wér gi yaram. Man bëgguma sama ay mbokk wala samay ay waajur di ma dégg si loo xam ne dafa ñàkk fayda. Lu fi jotoon am dégg ngeen lépp, dama jël lépp teg ko si loxo Yàlla. Su ma defee Yàlla xam na, su ma deful Yàlla xam na. Man sama lépp léegi Yàlla la. Lépp lépp ba ma ñemee ba tey patt pataara nit damay def dara wala nga teg ma di ma laay fal ma ne patt bañ la faale ba dëpp ba ma ñemee dara, dëpp ba ma ñemee loolu ba tey Yàlla di ma ko fajal. Amatuma lu may trouver sa àdduna. Dëpp ba ma ñemee loolu ba tey, dëpp ba ma ñemee boobu ba tey, saay bu ma toogee nit wax ma dara wala nit teg ma di ma xas di ma laay te xamuma te musumaa gis di ma xas di ma wax ay bal, Dip ba ma ñemee loolu ba tey, damay 5 heures du matin laay toog jàpp jàpp julli jàng Yàlla, Yàlla fajal ma ko. Dip ba ma ñemee loolu ba tey tontootuma kenn. Ndax booy dox oto bi si kanam rek la ñuy, oto bi si ginnaaw kenn du ko corné, bi si kanam rek la ñuy corné. Dip ba ma ñemee loolu ba tey tontootuma no sense. Damay jël lépp teg ko si loxo Yàlla, jël lépp wasloo Yàlla, te xam ne àtte Yàlla, Yàllaay buur. Metti na ma dama am doom, metti dama am waajur, metti na ma dama am famille, metti na ma dama am ay fans. Nit kenn du ko xool si colinam, nit kenn du ko xool si fu muy dugg, kenn du ko si yàq. Nit kenn du ko gisee si solinam, nit kenn du ko gisee fii kii day dugg fii dafa war a bon. Nit kenn du ko gisee si colinam, nit kenn du ko gisee si melokaanam. Dip ba ma ñemee lool ba tey dama jël lépp teg ko si loxo Yàlla. Gis naa lépp, dégg la, ndax si TikTok si laa dëkk, si laay liggéey, bañ na ko wifi sax laa am. Kon boog maa ngi gis lépp di dégg lépp, waaye dama jël lépp man taaliba Cheikh Modou Kara Mbacké bi Ndaayen Awa Balla, Modou Awa Balla, teg lépp teg ko si loxo Yàlla. Xam ne wërsëg kenn du ko uti ji, yow dangay toog mu fekk si la. Lu war a am rek dama koy am, lu ma war a am do lu ma warta am dama ko am. Yow papi, li ngay bind nii da ngay dugg wala nga génn. Li ngay bind nii xaw ma yaa gën a xam ne jàng ma nga may bind nii. Lépp lu war a am damay xam ne ndogalu Yàlla la. Man taaliba sa kii ni yaas xeere gi noonu, lépp loo damay xam ne ndogalu Yàlla la. Yaa yaas xeer moo ma doon gën a phase bi di benn frisé bi la ma may frisé bi. Duma fu nekk di wax ni ma nit di xeebe, duma fi nekk nit ñi naan Nogaye Kara ma ngay waxati. Damay émission togg boobu ba tey kenn gisuma, kenn dégguma. Damay génn ñu ma jàppale ma remercier leen. Waxuma fi lu aay, waxuma fi lu jërub la, waxuma fi lu ma nit di xeebe, waxuma fi dara. Dama toog wax sama wax, damaa toog gërëm ñi ma jàppale, ndax boobu ba tey damaa feebar. Waxuma fi dara lu aay. Yéen a ngi may toog di ma dégg, yéen a may toog di ma seetaan. Gis ngeen li ma fi wax. Ndax su ma génn toog wax danga na dañ naan dara la. Te tamit sama ay doomu baay papa ñoo ñëwoon jàppale ma. C'est normal ma toog gërëm leen, c'est normal ñu ma jàpp ma toog wax leen ko. Ndax nit bu la defaree dara danga koy gërëm, nit bu la defaree dara danga koy gërëm. Am naa droit def toog loolu wax ñi ma jàppale.
Nogay.
Waaw.
Noo def, yaa ngi si jàmm?
Waaw.
Man la doomu Darmanko, papi xam na ma, yaa ngi si jàmm bu baax a baax.
Yow la?
Doomu Darmanko.
Ah waaw, ça va?
Ça va bien, alhamdulilah. Papi waxul dara, dafa ne da ngeen xuloo woon, mais si liñ ko wax dafa kontaan parce que waxul dara, dafa ne moom sax ruus na ndax jubóo ngeen, ndax papi sama xarit la, Nogay.
Nee na.
La bëgg.
Nee na.
Papi.
Nga ne papi lan la bind moom?
Papi dafa bind ni yéen da ngeen xuloo woon sax, ndeysaan, mi ni yow li nga wax moom dafa sax ruus. Xam nga yaa ko doon gërëm léegi, Nogay.
Waaw.
Léegi moom dafa bind, dama lay bindal moom lu mu wax.
Waaw.
Moom dafa ruus sax, nee na ci li nga ko tagg daf ci ruus parce que da ngeen xuloo woon.
Waaye bu ñu xuloo nekk waa life dañ ko war a xam. Maa loolu maa ngoom la si suuf la. Ndax lu may faj si suuf laa koy faj. Kooku du ma xuloo ma, sama doom la.
Sa doom la ba pare, Nogay, lenn laa la nawee nii mooy grandeur bii nga woote nii sax si bu ko dindi.
Kooku du ma xuloo moom, sama doom la. Sama fils la, maa yaayam, ma xuloo ak moom.
Dëgg la, bul xuloo ak moom, doo leen xuloo sax, ñiy ànd ñooy jote.
Xuloo wuñu de.
Xam naa ni xuloo woon.
Duñu xuloo si àdduna, duñu musa xuloo. Daa ne si liggéeyam rek, ma ne sama liggéey.
Waa Nogay, dama lay wax ma ni lii nga nekk nii.
Waaw, grandeur bi ma nekkee nii.
Bu ko bàyyi, continuer ko nii parce que koo gënut gënu la. Yaa ngi jekki di def ba mu baax, yaa ngi may dégg. Loolu laa la nawee, sa fulla laa la nawee, sa fayda laa la nawee. Ba pare xam lan la, bu nangu kenn di la manqué.
Man.
Yaa ngi may dégg, yaa ngi jekk mel ni la neex. Gis nga lii nga ootee ooteel pat, bu la kenn dégg fenn. Foo war dem fu am fulla nga dem fa, foo war dem fu am fayda bul fa dem.
Man de maa gën a baax, waaye maa ko fula si àdduna, fa ma yem loo fa laay yem.
Voilà.
Man de maa gën a baax, waaye maa fula si àdduna. Man may ma milliardaire, Defaral milliard de, may ma oto, may ma kër, boo moo sama dignité boo ko bëggee rocc si man la, dama lay classé ne le.
Waa kay, loolu laa la doon wax. Gënal jàpp papi, gënal jàpp papi bu baax a baax, ngeen gën suudewu incha Allah, te bu leen nangu kenn ku leen jaxase, parce que TikTok bi dafa toxique te baaxul.
Ah, loolu la papi bind nii. Kon moom daa jàpp dama xuloo ak moom. Kooku duma moroomam, yaayam la.
Bind loolu de, bind loolu, dafa ni moom dafa sax ruus si li nga wax, dafa ruus, loolu la wax.
Waaw, yow léegi yow yaa xam ne dañoo xuloo, yaa ko wax de. Na
Waaw, parce que moom moo bind loolu, mu ni ñun moo ko bind, mu ni ñun ñaar dañu xuloo woon sax, mais damaa ruus.
La dogal na ne tubaarkàlla, macha Allah, bu la kenn jaxase kenn, fi nga ko teg bëgg naa ko, maa ngi sa ginnaaw, bàyyil maa ngi ci suuf di la tapoteel di partager.
Namm naa la de yow. Kii dama ko
Maa la dàq na mu fuuf. Kii nañ ci, kii ngi fi tuutee ngi fi, xaama partagé la ko.
Ñii kii dafa baax. Ay ko may fëgg nii kan la baa dëmm la. Ma léegi TikTok bi fajalul kenn ak TikTok bi fajalul kenn meram, dalay faj, dalay yokkal say gàcce. Fa TikTok bi TikTok bu medd la, TikTok bu mbalit la. Ku jóg di duur ay sa der bi la ñuy yàq. Maaleykum salaam. Waaw, si kanam damay laal. Daa am ko ma tibbaloon, daa am jour tam xarit sa togg ma cere. Jour tam xarit togg ba sax cere. Mooy ki nga xam ne moo may jaay maat, moom moo ma tibbaloon cere, moom la bool bi la doon ñëw jël si nii. Te ma wax leen TikTok bi TikTok mbedd la. Man TikTok bi def ma ko pour xuloo. TikTok bi dama ko def pour jaay teral sama ay waajur, pour daaj, pour jaay faj sama soxla, bañ a def lu bon. TikTok bi TikTok mbedd la. TikTok bi TikTok pour jaay la, du pour yàq nit, du pour man demoon man jàppee ma ko pour yàq nit. Bu njëkk na sama nit daf ma doon def dara, ah, mu def ba su ma def, mu def ma ko su ma def ba ma taa sama laay def ko si kaw. Parce que man lu ne sama xol dama koy génne, duma ko téye mu may gaañ. Danga may def dara nga xam ne boo taa def nga ma lii, ma taa sama laa fayu. Ba ma xamee loolu ba tey dañ lay gën a yokkal coow, yàq sa der bi. Nga war a am doom, am ñu la bëgg, ku la gis di la jéppi te xam ku la gis di la jéppi, fekk meloo noonu, nit a la yàq foofu. Ba ma demee ba xam loolu, xamul sax may taal sama TikTok, toog jaay sama jaay, wala ma waxtaan sama ay fans. Na am na ñoo xamante ni dañuy bëgg a dagg dugal na, dañ ma bëgg, dama leen koy may. Waaye dëgg ba ma xamee loolu ba TikTok bi du la fajal sa problème, da lay gën a yokk sa problème. Ba ma ko xamee loolu dalay jaxase sa ay nit. Ba ma xamee loolu ba tey dama mature, nekk beneen na koy karaa. Lu ma metti TikTok du ko xamati léegi, lu ma neex TikTok du ko xamati léegi. Lu may def si suuf laa koy def, du ma ko def si kaw. Taa sama benn live nii pour nit tooñ wala pour nit def ma taa sama live naan yow nii, yow nii, yow nii, après ñu dagg la dugal la. Xale bu ndaw di la xas, nga xam ne nit dalay xas, nga xam ne yaa ko gën day xaaka gën baay, mu nekk xale bu ne bind la commentaire lu bon, nga toog du ko metti. Du ma xuloowati sama nit ba taal sama laay di ko cottanteeg moom. Ndax bu dee vie am naa ko, bu dee ñu ma bëgg am naa ko, bu dee ñu may seetaan am naa ko, kenn ëpp ma vie si àdduna. Yaa ngi may dégg ba? Waaye TikTok bi dama xam ne TikTok bi TikTok bu mbedd la, dalay yokk problème waaye du la fajal problème. Ba ma xamee loolu ba tey nekk na koy beneen na koy karaa mature changé. Defuma fi daray fuusaa kafre ak reetaan rek laa fi doon, laa fi def. Nit damay def dara ma taal sama live naan nii yow nii, wax a wax ba ñàkk ba faari. Su ma paree ku may may ndox ma sedd, maa koy may sama bopp, ma yoo leen ma ko def. Xam nga la laay sekk ak yéen, jaay ngeen jënd. Ba ma demee ba xam loolu léegi damaa changé, changé mature. Maa gën si àdduna, maa gën xool si àdduna, maa gën a baax si àdduna. Lu ma am bokk naa ko nit, lu ma am bokk naa ko nit. Barke Sëriñ Tuuba, sama alal duma boole kenn. Lu ma lekk moom ngay lekk, lu ma naan moom ngay naan. Dama nu ma jàppee sama noonu laa lay jàppee. Lu ma liggéey ku ma ne Nogaye Kara ni ma jël ko jox la ko, séddoo ko ak yow. Barke Seydina Ousmane Mbacké, dama am ñaanu waajur. Man sama baay saa yi bu xëyee daf may bàyyi vocal ñaanal ma. Démb moo si mujj. Su ma jaaxle ba jaax, damay daw Grand Dakar, tëdd sama kaw papa, jooy ba wadd, ñoo toog sama biir kër. Parce que TikTok bi lu may jànkonte TikTok si àdduna jamono gi ñu toll, TikTok bi moo ma ko teg. Ñu ngi ko seede Yàlla.
Bi laa amee léegi problème bopp biy metti. TikTok bi laa amee léegi feebar. TikTok bi léegi laa amee stress. TikTok bi laa amee te ba ma doon jaay Clémentine awma benn problème. Waaye bu ma dugg si TikTok ba tey problème yi daa gën a yokk. Changé wul benn yoon te man TikTok dama fiy duggoon pour jaay. Sala léegi da may jëpp daal sal ak sala tamit ma gërëm ko ak tamit sa ko nga xamante ni sama wujji peccor gara sama wujji pe muy kii Binta, maa ngi lay gërëm di la sant. May gërëmaal tamit Sala sama doom la. Sala moo may defaral sama kër gi. Ah, wax nga dëgg, seen waa kër dañ leen si wax nga dëgg. Sala daa sam ah man duma ko dagg, waa TikTok bee kay dagg. Seen waa kër dañ lay dóor, wax nga dëgg de. Dañ lay lan lay wax seen waa kër tamit lan la ñuy war a wax. Sala sama xarit la, Sala sama doom la, moo ma jàppale woon sa togg ba moom ak Binta. Binta maa ngi moom ay wujju peccor galañ. Sama xarit la, sama doom la. Moom nag Sala mi jaaraa tax ma xam ko. Jaara borom riid yi sama xarit la. Jaara mi nga xam ne day ñaw, mu ngi riid tali ba xonq di ñaw. Kooku sama xarit la, sama doomu ndey la. Maa ngi koy gërëm di ko sant. Jaara Sekk, taaliba Sëriñ Saliou Mbacke, borom juru, borom jàpp ndar, borom xel kom jaaga. May gërëmaale tamit sama goro. Sama goro ñaanal na ba may ñu ngi nodd. Booy dee doo wax sa soxla ama noppi.
Nogay. Ah, dañuy nodd, wax nga dëgg.
Seydina Muhammad Rasulullah.
Waa Nogay, sa jekkaay lan la?
Xaw ma ko, daf ma jaaxal.
Nogay jongo ma nga de.
Daf maa sa ëpp doole.
Perruque bu rafet nga takk, foo jëndee perruque bi?
Moo ma ko may, mooy Rose Zaza moo ma ko may, Rose Zaza.
Eh, sa perruque bi rafet na.
Yow léegi ma dëppoo woon si lii bu nu tëdd sa si émission togg bi, kii moo ma ko may, yaas xeer.
Waaye Nogay daal, yow daal boo bëggee dégg nit ñi ñee la bëgg, xam nga loolu.
Waa xale waaye nag xale ma nuyu tamit waa TikTok bi, xale capture kat yi. Ma nuyu leen, xale nuyu ma, dama leen dama juum. Ma nuyu
Man damaa dagg ba sonn. Dama laa daggal ba sonn.
Waaw léegi looloo tax ma leen waa kii lu mu Ami Ndiaye lu mu bind nii yow. Akamaa yëpp.
Ami Ndiaye nee na ku tuyee benn la wax, nee na da ngaa rafet.
Noonu la xale bi ba gën a sonal si àdduna su ma gisee moo tax saaga day laa koy njëkk a def, dama koy saaga muy daw. Ma xola ma gërëm tamit Kumba Dia, sama rakk la.
Waaw.
Sama xarit la, sama doom la. May gërëm tamit temps miss ñooñu, famille boobu dañ maa bëgg. Ñooñu.
Dañ laa bëgg, moo tax ñooñu ñu bëgg la.
Maam Ndiaye sa nu ma bëggee ñoom tamit noonu la ñu bëgg, dañ ma yërëm bëgg ma. Kumba Dia tey damaa dugal benn esat def jooy, uma jooy ma nu koy lan la, ma ne ko dara. Kumba Dia mu nekk xale bu ma bëgg, xale bu baax.
Nogay, man mii su ma la bëggee Maam Ndiaye tax ma bëgg la. Man xam naa ne dangaa bëgg Maam Ndiaye. Man mii bu ma la bëggee maama tax ma bëgg la.
Waaw, léegi may ma nuyu capture, léegi ma nuyu capture kat yi. Li am na koo xam ne sama doomu bàjjal, maa ngi nuyu jooja grande kàlla ga daf maa jàppale woon. Maa ngi nuyu jooja, yaa ngi génn seen waa kër balaa ñu ne yaa ngi fa bee nu koy kara. Yaa ngi gis seen waa kër balaa ñu ne yow yaa ngi fa bee na ko moo may defal sama kër balaa seen waa kër ne la boo waree gën ne la toogal. Yaa ngi génn si live baax na daal. Wala may nuyu ki nga xamante ni sama rakk la, jooja. Kooku sama doomu bàjjan la. Kooku papa yaayam ak sama papa ñoo bokk ndey ak baay. Waaye xale bu ma jox Ami Ndiaye teega maa bàyyi nag. Lan la bind nii?
Nee la madame Mbaye chéri lu la metti, nee na madame Mbaye lu la metti.
Xale bii tam su ma ko gisee saaga ndey laa koy njëkk a def muy daw. Xala may nuyu tamit ki nga xam ne sama doom bàjjan la, jooja la tudd, jooja. Maa ngi koy gërëm di ko Sama rakk la, sama doom bàjjal ma, sama famille aw ma ñoom benn affaire. Man xanaa xam su ma demee ba fii wala su ma demee ba luye, Maam Ndiaye moo sama Maam Ndiaye sama moo tax ma luye. Su ma xam luye, bàkki Sëñ Tuubaa moo wax sama papa warta bokkute yow, ndax léegi Nogaye Kara jànk la léegi, te Nogaye Kara léegi màgg na, am na ay doom. Bàkki Sëriñ Tuubaa Mbay na ma billaay musuma xam luye. Moom moo Maam Ndiaye gën a yokk tax ma gën a dëkk Pikine ndax bëgg bi ma ko bëgg. Ah, boo waree wax un da ngay génn ubbi sa gémmiñ gi loolu un.
Ubbi naa ko, dama ne la man lii laa lay liiral, commentaire yi laa lay liiral nii. Nee nañ dangaa jekk.
Salaamaaleykum.
Nee nañ dangaa jong ma.
Liir loo ma la ko, liir loo ma la ba liir loo ma la commentaire.
Mooy sant nga de, macha Allah, yaa ngi belle.
Léegi mën nuyu capture kat yi nag, capture kat yi ma nuyu leen, gërëm leen, sant leen. Capture kat yi, yow xam nga Ami Ndiaye mi ngi bind de, waxala Ami Ndiaye yow.
Ami Ndiaye mi ngi bind, mais ñii nee nañ faux compte bi la, man leen non non non, Ami Ndiaye la.
Léegi wuyu ma, léegi wuyu ma, ma expliqué leen, ma nuyu capture kat yi. Léegi ma nuyu si ma ku ma njëkk a commencé muy tuuti, sama doom la, kooku sama xarit la, tuuti moo njëkk a ne sama première fois. Maa ngi
Kii nee na sa teen bi. Sa teen bi.
Léegi maa ngi nuyu capture kat yi, maa ngi nuyu capture kat yi, su ma limee dafa ndax ñu bëri xaw ma seen tur, capture kat yi bëri xaw ma seen tur léegi.
Soxna Aan man la.
Ah wala la.
Ko soxna Aan moom romb neen dangaa rafet, tu es trop belle.
Capture kat yi.
Wallaay, même sax man loolu laa doon wax.
Xam nga kan laa si xam? Xam nga kan laa si xam? Ah, kii laa si xam, nu mu tudd sax, tuuti ak kanaat sax, ki nga xam ne day def photo Maam Njaay bi, moom sama xarit la, kooku moom sama xarit la. Yenn saa yi daf may xas a xas, su ma xasee si kaw nii, si suuf laa koy toggee saaga ko ba moom mokk kay mooy xaw ma kin, xaw ma kin ay sax, xaw ma lan.
Nogay nag kaay, capture kat yi ñoo ñëpp say xarit lañ, gis nga loolu.
Mooy king mooy tamit def photo Maam Njaay bi tam na Nogaye Kara sama xarit la, du ma tudd moo tax moom sama xarit la, moom yor naa numéro personnel am, wala su ma ko bëggee bu ma waxee dara jëkkëram laay dem kalaame ji ko, damay toog si
Ak faramaareen, ak faramaareen tamit da lay dugalal.
Damay dem, dama si suuf laa koy jël saaga ko ba mu mokk ru ne ko mu ne laay fal ma, xamante ne maa ngi moom bu baax a baax, sama xarit la. Personnel.
Nogay, bëgg naa sa perruque bi nag, yaa ngi jekk, macha Allah.
Eh, macha Allah, Nogay kay coiffure bi dafa rafet, da koo jàpp.
Wallaay, même tey bi léegi, ah, macha Allah.
Pourtant nag Nogay kaay, pourtant munaas Nogay teen bi dafa yàgg a rafet.
Waaw.
Teen bi dafa yàgg a rafet, teen bu set la yàgg a yor.
Yow xanaa xam nga sama famille dañoo am sama famille. Tey yow sax ma gërëm ma sama yaay, sama papa rek laa gërëm, bàyyi sama yaay, ah moo ma jur de, su ma ko gërëm tam ne gërëm moom te ndeysaan daa bàyyi sëyam jóge ba tuwaaw ñëw ba fii ñëw gunge ma. May gërëm sama yaay, sama yaay, ah dama gërëmuma sama yaay, gërëm naa sama papa, gërëmuma sama yaay. Te bu ma paree daf may woo saaga ma wala ay doom.
Ba pare Nogay, Sénégal ñoo la bëgg. Tey mag Sénégal
bi la dara li coo waa xanaa xamoo Ami Ndiaye daa togg peñe, waa Mame Ndiaye Sow ñoom ñëpp ñoo añee si man, xam ngeen loolu, waa Mame Ndiaye Sow ñëpp ñoom ñëpp la ñoo añee si man.
Ah, sa cuura dafa baax, sa cuura dafa baax nag.
Ah, Laajal sala.
bu baax nga def. Cu bu baax nga def.
Sala sala.
Ba pare set.
Ba pare xoolal. Ba Maa xoolal maman Virgile su may jege daf day ñëw tëdd sama dënn, Mame Ndiaye.
Waa Nogay.
Yow bàyyi Nogay mu wax.
Mame Ndiaye
Moom kay dafa
Non, da ngaa set. Non, da ngaa set.
Daa nekk pata boo xamante dafa set, man duma man damay songu suba ak ngoon, damay toog.
Non, da ngaa set.
Pata laa waaye bëgguma xet te jigéen.
Waa dëgg la, loolu moom dëgg la.
Non, da ngaa set moom, ku dee dañ lay ber, da ngaa set.
Ba pare xool ma jëndaale sama ay gants, jëndaale sama ay max, ku ñëw ma ne la solal gant, solal max. Moom kay Yàllaa dogal rek beñe gañe tuur moom maa gañe.
Waaw.
Xanaa kay moom.
Yow nag léegi Nogay.
Léegi moom kenn toogu fii di xas.
Léegi moom.
Nogay.
Nogay da ngaa
Nogay moom macha Allah.
Ah.
Non, Nogay dafa mature léegi de.
Bisu Ngoné.
Nogay dafa mature léegi.
Da ngaa bëgg Ami Ndiaye, Ami Ndiaye léegi tey dëkk bi en mer, waaye xamul nga ne yow Bijou Ngoné man maa gañe ju moo gañe beñe. Xamoon na ko, daa bëgg, daa xale bee ka neex mu bëgg bi bëgg Maam Ndiaye Savon rek jël lii bi rek jox ko rek, waaye xam nga ne yow waa Maam Ndiaye Savon, waa Maam Ndiaye Savon xam nañu sax yow man li nga jox Ami Ndiaye sama nii la jekkee maa loolu ma si sonne Ami Ndiaye.
Waaw, Nogay ana papi?
Ba 2 heures te man 6 heures laa ñëw. 7 heures fekk dama foofu noonu, 6 heures laa sangu, 7 heures fekk dama foofu. Ami Ndiaye ñëw 2 heures.
Xooyal beñe 4 heures, jox xooyal beñe, jox la nga lekk beñe bi neex. Te yow sama cub bi da nga koo lekk. Mais jékki-jékki jox ma tuba cinquième. Bisu ngoone sama xarit nga, dama laa bëgg, li nga def tegoo ko si yoon. Bañe gañe cub. Seen bañe gañe cub.
Waaw, na ngay
Yow xam nga ni waa waaw yow tamit waaw Ami Ndiaye ngi bind ay bal gis nga, gis nga nu may bindee dama kokkal.
Ana papi, ana papi?
Kan la papi? Papi gisuguma ko sax papi. Papi léegi daa yor ay lii, ay natt. Papi la léegi daa yor ay lii léegi am fit. Ma ne ko yow yaa dugg si géemu natt bi, si géemu lal bi. Maman Vulgaire pousseel ne leen fante bu pousseel ne sama doom ñi ñëw toog. Ah, yéen jaaykatu lal bi nag, yéen ñiy jaay lal, sama doom ñi mu ngi doog a doo taxale la te dafa war a teral dayam ak baayam. A war a te papi nee dafa war a takk jabar. Dama bëgg ngeen may ko li ngeen lekk si lal yi, may leen ak rama meng, may leen papi sama doom ñu poussé ne mu ñëw engagé sa dugg nag. Ma nu mu tuddati sax, kii c'est ça moo ko ràng conteneur mu dem di jaay ji ay lal, may leen ko tuuti nag mu lekk wërsëgam. Waaye bañ a gën a cub, bañ a gën a cub moom c'est pas normal. Maman Vulgaire, Rama Meng, Fanta Mbuub, pousse leen sama doom ji. Xaa après naa dem sama utal la ay cumbukaay ndax ñi xam naa ne ay band leen te ñu pousse la ne def la nga feebar, def la nga feebar boo ko fee conteneur bi du mun a jeex. Ma pare demal la si papa bi. Waaw, wuy leen ma nag, man nuy kat yëpp.
Dugg na.
Man nuyu ki nga xamante ni yaayam, ndax yaayam dafa xëy suba te ñaanal ma.
Nogay, damaa gént, Nogay, Nogay, damaa gént Sadio Mané takk la ñaareel.
Ah, nee na ma def waaye xam naa lay fayoon ndax procureur dañuy seetaan. Sadio Mané takk, Sadio Mané takk, Sadio Mané takk ma, jërëjëf.
Deuxième bi.
Daje nañ. Dañ noo gañe.
Sénégal dugal na.
Léegi ñibbisi la ñuy def.
Duñ ñibbisi dañ football.
Waa kay.
Bu bii jeex na ñuy wax kañ lañuy football.
Ah ah, Sénégal jàmmaar lañ. Waaye ana kooku waxoon ne Sénégal mooy gañe comme dëkk Grand Dakar ko tuuti ki tey wax fan yëpp ñoo bokk koñ de. Dara papa ji day théâtre. Maa ngi ko gis ñu koy wax ay bal. Moom de xanaa daa jékki-jékki di seet xaa ma noppi sax ñoo bokk koñ. Te mu tegal ma live di ma xas. Mu ne ko te mu tegal ma live. May nuyu waale tamit ki nga xamante ne daf maa bëgg. Ma ne ko may nuyu waale de ki ma bëggantee yaayam dafa xëy suba teel woo ma téléphone di ma ñaanal. Waa kii kan la nii? Ami yaa lu bind ni xaama dugal kii ba xam mun na liir. Ma ne ko may nuyu waale ki ma bëggantee yaayam daf maa jàppale. Yaayam daf maa ñaanal ba ma bëgg a dee. Barki Sëñ Tuuba. Te am góor gu baax dafa baax. Waxal bind yow mun nga lii wala munoo liir yow?
Mun na ko kay.
Nogoy, nuyu nañ la di la ziyaare.
Waaye waa laaj gërëmuma sama xarit, dama naan maa ngi gërëm Jaara borom kii Pikine. Yow waxal gërëm ma Jaara.
Nogoy, ñu ngi lay nuyu.
Ah, Jaaraa tax ma xam sala moo ma ne ma gërëm moom. Man dinaa toog di laaj gërëm di du ma la gërëm te nga ne sama xarit ngay dir ma ay ci nag ay yëpp lu ma ay ci ak yëpp indi ma fi ak ko di waat.
Ah, man Jaara, man Jaara ba du ma war kat, du ma nekk, man nekk ma nit ku baa doola de. Ni ma gërëmee parce que balaa ma doon gërëm, yow laa njëkk a gërëm ndax yaay sama xarit. Waaw, yow rek la génn si li ne yow ngay sama nit, du ma la gërëm. Waaw, na nga def soxna?
Nogay, ça va, yaa ngi ci jàmm?
Ça va.
Mbaa naka liggéey bi, mbaa yaa ngi ci kawam?
Ah.
Man la magu soxna Faati Sidi.
Waa, kii lu mu bind nii? Ami Ndiaye lu mu bind nii yow? Ah, Ami Ndiaye mooy bind nii wala kan?
Nogay, wuyu ma, mbaa foire bi di nga ñëwaat?
Foire ban la?
Soxna Faati Sidi Mbacke.
Fan la?
Touba mu sëñ Abdou Xafoor.
Suñ ma woowee rek ma ñëwaat liggéey.
Ah, yaa nga fa woon de, foire bi passé yaa nga fa woon de.
Waaw, soxna si fay ma xaalis yu bëri ma ñëw dëbbal ko.
Incha Allah di nga ñëwaat, loolu suñu yitte la, da ngay ñëwaat incha Allah.
Waaw.
Mais kontaan nañ ci dina keroog keroog dugg nga Touba de.
Barke maamam.
Wallaahi
maam.
Maire bi, ci loo nekk? Yaa ngi ci jaam?
Dégg rek ñëpp ñëpp julli jën ñëpp.
Maire bi, ci loo ne?
Ça va xale bi.
Papi ba papi, bu ñu dagg may ñu àggale, day wax mbaax mbaax soxna Faati Sidi.
Aka baax.
Gën kooku.
Kilim la ma dugal, kilim may lekk di naan. yàpp Laay lekk, fur wi laay dékkee, barki Sëriñ Tuubaa.
Noonu la mel de. Loolu yëfam la, yëfam la.
May lekk.
Yëfam la.